Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Thierno. Yacine sama rakk xol, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, grande sœur de valeur.
Ba Abbas ñi ci suuf ñëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci la chaîne leader la Sen TV, ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi xool matinal bi bu baax a baax baax, ñu ngi leen di nuyu. Tribune yéen kaay la ñuy dooree li nga xam ne moom gën a fës ci yéen kaay yi. Wax nañ ko ni ki démb, kaas nañ ko ci rajo bi, muy acte de vandalisme yi nga xam ne am na ginnaaw match AS Pikine GSC. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko def, bu yeboo seeni mbokk jóg fobu, parce que police nag def na communiqué, nee na dina traquer ña nga xam ni ñoo def lu ñaaw li, parce que gis nañ saccage yi am autour du stade Léopold Sédar Senghor. Waaye gis nañ ni it yéen kaay bi des médias bi nee na ay xeer sànni nañ ko, yàq ay parking privé, quincaillerie ñu toj leen, briser ay vitrine, yàq ay woto yoo xam ni sakkan na lool. Te loolu lépp nag daanaka ubbi nañ ci ab enquête ngir def ci ab leeral, donte police nag xam na ne jëloon na ay matukaayam, waaye booru 19 heures daal ci la mbir yi dégénéré, gars yi mel ni ñu say di yore ay xeer, di songu nit ñi, di yàq seeni alal, di xaañ nit yi ci loo xam ne teguñu ko fenn. Police nee na ubbi na ci enquête, enquête boo xam ni temp temp la koy def, waaye dinañ jéem a xam dëgg-dëgg ñan ñoo def ñaawteef gii nii.
Loolu lenn. Ah waaw.
Ah, li ñuy resté.
Fekk alalu jàmbur teg nga toj ko, sàcc dem si yoon. Loolu moo fi xewoon 2021 di. Waaw, jël ay nit fekk leen seeni kër di leen di dóori ay xeer ak lu ne nga leen di koy def. Mais loolu la gone yi li ñu gis noonu, loolu nañuy répéter rek, amul leneen.
Football jarul lii de.
Waaw.
Football dafa war a boole de, sport ci boppam sax dafa war a boole, franchement.
Doo comprendre.
Jarul lii, jaru ko. Ay match football kese la, fair play la laaj. Dafa dem ba eenante sax dafa daal di judd ci seen discours. Boo leen di xool ci vidéo yi ñuy def ci réseaux sociaux yi, da ngay sentir haine boobu noonu.
Boo amee Sens fekkee scène de violence yi da lay jaaxal.
Te voilà, am sànnante xeer, la police vient régler ça et puis après c'est tout quoi. Mais musul déborder de cette façon là.
Ah, doy na waar de, ëpp na de, ëpp na de. En tout cas Tribune nee na ku ci taqee moom
ay romb bagage jàmbur di ko toj, di sàcc, di yóbbu.
Bu yeboo ngeen tiit. Ah, yéen kaay bi des médias bi nee na police ubbi na ci enquête.
Dinañ leen jàpp de, parce que réew mi yëpp caméra la. Ñoom ñëpp gars yi xam ne nañ.
Ba pare vidéo yi mi ngi circuler quand même, te police dafa aay ci identifier.
Quoi.
Dañoo aay ci identifier
yàq ay bagage jàmbur di leen sàcc pour.
Yéen kaay bi nee na
am na xale yu nekkoon tam ci feneen bi, loolu kañ la image yi may gis.
Moom la.
Moom la, même yooyu la.
Match bii la.
C'est le match.
Match bi la. Yéen kaay bi nee na Baye Ciss dafa am ay ambition pour Kaolack. Dafa am benn téere boo xam ne da koy génnee. Téere bi nag ay objectif am ci Kaolack la diggante 2027 jàpp 2031. mu woo askan wi, mu woo askan wi ah.
War ñu koo War nañu koo aldi.
Waaw.
Livre bi.
Waaw, livre bi.
Réew mi kat comme moom amul solution amul.
Ñu jël solution Baye Ciss.
Livre solution am na.
Baye Ciss, abal nu sa solution. Ñu wut solution. En tout cas boo ko xoolee ci axe yi ñu def yu am solo la yoo xam ni ci biir nee na askanu Kaolack lay àndal ngir ñu xool yër ubbi la nga xam ni moom mooy jëmale Kaolack kanam. Axe par axe lañ ko teg, point par point lañ ko teg ngir li nga xam ni moom moo di développement bu Kaolack. Ñi ngi ko accès nag diggante 2027 jàpp 2031, yoon woo xam ne at woo xam ne jàpp nañ ni buñ ca sooboo dina ñoŋ. Ñor ko présenté le 25 avril bi ci nga xam ni moo di Medina Baye. Waaye coowal li nga xam ni moom moo di borom ñaari tur yi.
Sàkkum tib gi léegi ca jigéen ñi la.
Sàkkum tib gi daal Ca jigéen ñi la.
Waaw, luy sàkkum tib yow?
Viré na mbir yi Daal mbir yi nag nu mu viré Yacine moo doy waar.
Chacun un type, chacun un type mooy sàkkum type.
Eh, ba ñu nekkee xale am na ku daan way góor ña ca góor ña.
Jigéen ñi ci jigéen, wallaay wallaay def ji fi jaafa.
Ji fi nañ ko wëri.
Ji fi jaafa.
Nañ ko wëri, yàqu nañ. Góor ñaa nga góorantu, jigéen ñaa ngay jigéenantu. Fii la réew mi tollu, góor ñaa nga naan Yàlla na nu Yàlla may ay jabar yu jigéen yu bëgg
Ni ko waa ji waxee, nee na da ngay am sa jëkkër, ndek sa jëkkër am na faram, nga am sa jabar mu am gelam.
Réew mi jaxasoo na daal.
C'est le monde à l'envers.
Jaxasoo na lool. Tribune nee na kii ngeen di seen ab théâtre kat la, mi ngi joué ci série bu ñuy wax Bété Bété. Moom it xaritam ban ko jàppandool day joué ci beneen série. Yéen kaay bi nee na nag ñoom ñaar ñëpp dañ leen teg loxo, dañ leen tegoon loxo. Dinaa ci ñëw ci L'Observateur, moo ko gën a leeral sax ci leneen. Mais mbir yi ndekete dafa wiire ci coowal borom ñaari tur yi. Yéen kaay bi Tribune moom moo tënk la xew ca brigade de recherche bu Kër Massar. Nee na Modou Gueye, DG domaine bu woon, nekk maire bu Djeddah Thiaroye Kaw, ñu jàppee ko ci escroquerie ak leneen. Niki démb tàbbal nañ ko kaso.
Waaw, mais lu tax loolu?
Ah.
Moom ñam bokkal loolu lépp bracelet Mame Boye Diao Ña nekkoon kadas ñoom ñëpp bracelet.
Bracelet la ñu am de. Am na ku ci am bracelet moom.
Moom lan moo xew bañ dóor ko mandat dépôt?
Est-ce que du daw bi Est-ce que du dante woon dafa daw?
Ñu njort mu rëccaat. Peut-être man ja man dem démb ma dégg kaso bi, automatiquement je me suis dit peut-être li mu génnoon réew bi ñëwaat, peut-être moo ko tax.
Mais il semble qu'il était parti, mu ñëwaat, delluwaat, il est revenu.
mu am Kon da doon voyager régulièrement.
Non, dafa demoon ñëw def 2 jours, il est retourné, après il est revenu. Après nag dernier kii bi nii lañu Waaw, ah, loolu laa kii de.
Lañ ko jàpp. Peut-être aussi dem bi moo tax.
Non, xam nga débat bi mooy lan. VDN bi yëpp la ñu war a génne audit rapport yi teg ci suuf. Parce que fii dafa jàkkaarloo géej gi, tubaab yi en 1948 ñu def fi ay filao, mu am ay dune ak yooyu. C'est un acte criminel, maa ko wax. VDN bi ñu jël ni dëkkee ko. Bu bàyyi une agression perpétrée contre l'environnement. Débat dañu génne lépp ñu xam. Mais du doon gaso armée da ngay gasi suli ay néew, boo sulee seen néew rek sa néew bopp téye sa pelle. Il faut ñu génne lépp ñu xam ko. Suuf si ñu dëkkee du yoon. Te loolu dinañ ci ñëwaat. Corniche yi ñu dëkkee, géej gi nii du yoon. Ay agression la contre l'environnement. Débat boobu la ñu war a poser sous tous les régimes, Ablaye Wade, Macky Sall, ba ci ji nii inspecteur impôt yi lu ñu ci am, yooyu yëpp il faut ñu poser débat yooyu de fond.
Tribune yéen kaay nee na ci tënk rek, Mamadou Gueye moom ci coowal suuf soose yóbbu nañ ko kaso. Kader Dia, yéen kaay bi nee na ak Ousmane Kajoor Cissé ak Pape Gueye Tall, ñoom it yéen kaay bi nee na yóbbu nañ leen kaso. Waaye Aïssata Tall Sall ci levée bu 650 millions bi ànd nag waa Takku Wallu Sénégal, xam leen ni kon dinañu ubbi jéem a lijjanti ab enquête parlementaire ñu def ko ci mbir mi ngir ñu wax ñu dëgg-dëgg la nga xam ni moom moo di xaalis boobee leb gi nan la tëddee ci xaalis yi nga xam ne ñu ngi ciy tibbee ci jàngalekat yi. OIS nag mi ngi wax jàngalekat yi ñu daal di nag booloo doon benn ngir nag dëgg-dëgg mën a xeex li nga xam ne moom lañ leen def. Les Échos yéen kaay nee na Aliou Sall ni ki démb dem na wuy ji pôle judiciaire financier. Aliou Sall, ex maire bu Guédiawaye, kenn tuumaloon ko ci coowal immobilier ak ñoom seen mook soxnaam Aïssata Sall, wuy ji nañ, waaye teg nañ lu leer ci table ba seen avocat njortu nañ ne setal wecc non-lieu moom mën na ca am. Coowal borom ñaari tur yi, arrestation yi bari na, waaye Ousmane Sonko ma ngay axtu ci li nga xam ne moom moo di dérive yi nga xam ne yenn saa yi dina am, waaye suñu bët bi nga xam suñu bët suñu Sénégal nga xam ne bitim réew yépp teg nañ ko bët. L'info yéen kaay dafa ñëw ci ñu amagul 17 at. Ousmane Sonko nee na soo moytuwul internet moom dinañ leen ko aaye.
Mooy dëgg de.
Mooy dëgg.
Loolu moom mooy dëgg moom. Loolu moom, monsieur le ministre, ànd naa ceeg yow.
parce que dérive yëpp ci internet la am. Yu mujj yëpp ci internet la am. Loolu moom jar na tàcc lool, macha Allah, Ousmane Sonko. L'Observateur nee na.
Mais baax na, Pierre Simon, nangu ñu boo ci amee meew weex sant Yàlla. Xam nga am na opposant yi fi doon wax naan xale yi ci internet bi saaga yi baax na, dañuy génn seen mer, mais baax na rek. Nañ ko
Non, mais xale yi moom dañoo war a bàyyi internet quand même. Parce que waaw, lu ñaaw lu ne ci foofu lay jógee aussi, nañ ko wax. Xale yi tamit maturuñu comme mag. Mënuñu ràññee. L'Observateur nee na coowal borom ñaari tur, ñaar ci xeet moo nekk ci yéenekaay bi. Benn bi concerné na ay jigéen, beneen bi concerné na ay góor. Ma njëkkee ci jigéen ñi. L'Observateur nee na ci bu jigéen ñi, ngir leeral rek, xale bu jigéen la boo xam ne coow la ca Maroc la commencé. Mi ngi commencé ci soxna soo xam ne Canada la nekkoon, wax ne dañ koo sàcc 500 000 francs. Ci seen groupe boobee nee na leen doon def lu ñu duppee teesante. Yéenekaay bi nee na 500 000 boobee moo indi ay plainte, moo indi ay xaste, ay xuloo, ba plainte am ca, ba ki nga xam ne moo ne ci série bi ak beneen soxna ñu jàpp leen. Bañ leen jàppee, am na ñett ñoo xam ne yéenekaay bi leen jot nañ daw. Mais problème bi moom moo di ba ñu fuuyee téléphone nag benn actrice bi, ca lañ ci gis loo xam ne doy na waar ba jéggi dayoo, ay message yoo xam ne ak i éléments yoo xam ne daal dafa jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa yoon, ba ñu daal di ne brigade de recherche bu Kër Massar na daal di ubbi ab enquête. Yéenekaay bi nag nee na attention, ki nga xam ne mënoon ci gën a tudd di ki nekk série Bété Bété, yoon visé wu ko dara. Nee na li ñu visé ala xam la. Nee na Saliou Dicko ala xam la visé.
Mën na nekk ku
X la visé. Waaw kay, mën na ne ku ne. Da ko dafa dem, dañ ko yóbbu nag mook soxna sa brigade de recherche Kër Massar ngir approfondir enquête bi, xool la lan ci taqee wala taqewuñ ci. Waaye ba nii moom ndaw si toppeegun ko dara. Yéen kaay bi moom moo ko leeral, ki nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur dafa ñëw ci yeneen i jàpp yoo xam ne am na ca, ndax nag nee na brigade de recherche Kër Massar ma ngay jàpp ba tey, waaye ni ki démb dafa am jàpp goo xam ne bokkewul dara ak dossier bi ñu doon gis, mais dëxëñ nañ ko rek ci même dossier, parce que waa ji dinaa ci ñëw ci Libération ca la gën a leeree, mais jàppalu na juróom benn nit ca Yëmbal ni ki démb. Yéen kaay bi nee na waa ji ñu jàpp moom tudd na ba jàppalu na juróom benn nit. Yéen kaay bi nee na coowal brigade bu Kër Massar bi moom mi ngi nii, chroniqueur bi te mu nekkoon ci ñun jooy na ba wadd. Yéen kaay bi nee na ni ki démb moom jooy na ba wadd, def na maskam, mënate nañ ko yóbbu nañ ko, présenté ko juge bi, waaye jooy na lu mu mën, jooy na daal. Yéen kaay bi nee na jooy na, jooy na, jooy na, jooy na.
Rëccu day fekk jëf.
Jooy na. Vox Pop nee na Ousmane Sonko nee na Sénégal nag daanaka mooy di njeeru xew ci àddina bi.
Xam nga di ngeeru takk moom dañ koy yaal yaalee, ku jël jox sa morom. Nee na ñu ngi ñuy yaal yaalee te nag nee na attention, parce que lobby borom ñaari tur yi daanaka 10 % lañ ci réewum Sénégal, ci àdduna wërngal këpp, attention. Mais Ousmane Sonko nee na puissant nañu, am nañu xaalis, jiite nañu ay médias, jiite réseaux sociaux yi, ba lu ñu bëgg def ci réew mën nañ ko def. Te mi ngi naan boo moytuwul nag mën nañ gàllankoor à tout moment koom bu réewum Sénégal.
Ah, léegi après la morale ban moo ciy gën mooy?
Nee na Déedéet, nee na ñun dañoo bëgg nekk réew mu souverain, nañ ci continuer ci yoon bi, xeex leen ndax Sénégal mën na moom boppam.
ñu bàyyi leen ñu def lu leen
Nee na nañ leen xeex ndax Sénégal mën a boppam. Le Point Actu dafa ñëw ci Aïssata Tall Sall mi nga xam ni it ab cours magistral la jébbal Mimi Touré ci li nga xam ni moom moo di président Macky Sall ak la nga xam ni bëggoon na ko ci mbootaayu xeet yi. Te Mimi Touré, dégg ngeen kàddu yam ci wax. Aïssata Tall Sall ne ak lu mën a am, Macky moom candidat la. Ak lu mën a am, Macky candidat la. Te li ëpp solo moom moo di majorité ci UA jàppale nañu candidature am boobee. Le Point Actu daal di ñëw ci Amadou Diagne Fojeka, suñu papa, ci proximité bi nga xam ne am na solo lool mu am ko ak président africain bi. Yéen kaay bi nag rendre ko hommage ci li nga xam ne mi ngi koy def ci Afrique, rawatina di ko def nag ci ñi nga xam ni moom moo di ci intégration africaine, rawatina ci wàllu koomu Afrique, jël président Afrique yi di leen booleeg ay investisseurs yu nekk Europe, di leen booleeg ay investisseurs yi nekk ci monde arabe bi, ngir ñu mën a investir ci dénduk Afrique, Afrique gën a mën a génn ci ñàkk gi nga xam ni it daanaka mi ngi ci nekkoon ba nekk ay réew yoo xam ne ñu ngi ci en voie de développement. L'Enquête nee na Thiès lu ne mën na faa am. Waaw, L'Enquête nee na Thiès moom lu ne mën na faa am ci 4 avril bi. Nee na weesu nañ fi mu toll nii waxi 4 avril, ñi ngi ci waxu politique. Parce que nee na président ni ki ma nga fa woon ni ki démb, waaye gis nañ ni ay kàngam ci Pastef daal absent nañ. Ay kàngam ci Pastef dafa mel ni ñi nekk ci diwaanu Thiès jël nañu position. Démb sax werante am na ca. Man daal xaw ma lan la gars yi nee nañ xale yaa nga doon wax ñun Jomaay la nu bëgg. Ñeneen ñi neen xale yi waxuñu loolu, dañu ne ñun Sonko la ñu bëgg.
Ñun Jomaay nañu bëgg.
Ci kanamu président lañ ko doon waxee.
Ay non, non, non.
Xale yi lu ñu doon wax?
Ñun Jomaay nañu bëgg.
Ñun Jomaay la ñu bëgg.
Oui, Jomaay leen tàllal.
Ah, ok. Man nag pour man dañ doon wax ñun Sonko la ñu bëgg.
Non, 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 c'est pas vrai. Loolu moom amu ci. Jomaay nañu bëgg moom moo ci am.
Mais way bi moom ñun Sonko la ñu bëgg la.
Waaw, mais Sonko Jomaay, Jomaay Sonko.
Mais ñoom Jomaay nañu wax.
Jomaay la ñu wax.
Waaw.
Xale yi Jomaay la ñu wax.
Waay waay waay, ñun ceeb bu sew bi lañ bëgg.
Jomaay la ñu bëgg.
Ceeb bu sew bi lañ bëgg. Wax ju sew ji daal.
Waaw, sotti sa def si la di de.
Wax ju sew ji daal.
Ba pare sotti seeg def si la de.
Benn la rek.
Sotti seeg def si la de.
Waaw.
Ku ci wax ba géex, wax ba mar, mbaa doom gàcce ëllëg.
Man daal Ceebu jën bi laa bëgg.
Ah, ñoo àndoon démb de. Le Quotidien nee na Takku Wallu moom ab commission d'enquête la bëgg. Nee na coowal leb gi moom, sincèrement, ak lu mën a am ci réew mi dafa war a leer, parce que xaalis bi ñuy leb bëri na te xamul exactement fan lañ ko dëxëñ. Ñi nga xam ne ñooy Takku Wallu nag nee na lan lañu joxe pour ñu jox leen xaalis bi, parce que am na ñuy wax ne tayle nan suñu hydrocarbure, maanaam lépp lu ñu am ci wàllu pétrole ak gaz ñoom tayle nañ. Léegi nag nee naan tayle googee ci nan la toll, loolu la ñu bëgg ñu leeral ko ba mu leer nañ ngir sénégalais yépp mën ca yam ci wàllu information. Sud Quotidien nee na démb transporteurs yi grève nañ, xaritu Yunusa yi ñoom Alassane Ndoye, waaye nag suivre ko ci Ndakaaru. Ah, nee Ndakaaru moom dem ngeen dikk gi moom macha Allah, waaye biir région yi moom daal dina ñuy gaare seenu woto, demuñu dikkuñu.
Ba pare pare-brise jàmbur yi ñu toj yi tamit pour lan?
Ah, pour ñi doon daw.
Oui, tata yi doon daw ñu bëri Oui.
Waaw, yàq il paraît. Waaw, Le Soleil nee na Moom président Diomaye nee na ñu ngi dund ay moment yoo xam ne yu exigeant la.
Mais bul tere nit ñi liggéey.
Moom chef de l'État ci semaine nationale de la jeunesse la ko daal di xam leen ni ki démb. Laas yéen kaay ñëw ci suñu supporters yi nga xam ni it man moo ma intéressé ci une bi fii, mooy supporters yi nga xam ne seen procès ba dàq nañ ko ba le 13 avril. Yéen kaay bi daal di nii lii ñàkkub fair play képp la, wala dafa am loo xam ne wàllu diplomatie la bu laxut si biir boo xam ne xamuñu ko. Walf Quotidien ñëw ci Takku Wallu bi nga xam ni it ma ngay exiger ab enquête, enquête boo xam ne dëgg-dëgg dina leeral carrément li nga xam ne moom moo di mbir yi. Xam naa ni it Libération gisuma ko fi de.
Ñëwul.
Ah, Maba.
Wala beneen côté.
Ana Libé?
Ah, mi ngi noonu.
Ah, Libé ngi nii, Libé ngi nii. Yéen kaay bi nee na coowal ñooñu duppee lélélélélé, bugguma ko wax moo tax na koy wayaale rek. Ñooñu nee na jigéen ñi nga xam ne ñi bëgganteeg seen moroomu jigéen, xool nan téléphone ki nga xam ne mooy joué ci série yi lan te gis doy na waar. Yéen kaay bi nag nee na beneen xaritam bi nga xam ne jàppandoo nañ ko ak moom, moom dara concerné wu ko ci mbir mi.
Gisuñu ci moom dara. Yéen kaay bi nee na mbir yépp ma nga soxal ki nga xam nit moom moo di xale bu jigéen bii ñu taf photoom. Yéen kaay bi nee na ay vidéo, ay vocaux ak yeneen i éléments yoo xam ne dalul xel, tiitle na. Loolu la ñu gis ci téléphone am, moo tax ñu yóbbu ko ci brigade de recherche bu Kër Massar ngir ubbi enquête ci moom. Waaye Libération nee na coowal borom ñaari tur yi am na beneen ci suuf, waaye bi ci kaw laay njëkkee, nga xam ne moo gën a fës, muy affaire bi nga xam ne moom la njëkk a déclenché ca brigade de recherche bu Kër Massar. Yéen kaay bi nee na ndekete mbir mi coowal xaalis daf caa am. Yéen kaay bi nee na waaw, nee na mbir yi coowal xaalis daf caa am, ndax yéen kaay bi nee na enquête bi fa mu dooree, bu ngeen fàttalikoo, ka boole woon banquier ba dafa xamle woon ni banquier bi day séq ak moom mu koy fay. Looloo tax nag ci biir bañ leen di yóbbu kaso, ñoom ñëpp boo seetloo dañoo dugaloon na ci biir délit yi nga xam ne dañ ko def blanchiment de capitaux. Ndeke blanchiment de capitaux yi mooy fayantu gi nekk seen biir. Yéen kaay bi di Libération nee na jàpp nañ banquier bi, ñu ngi wéyal enquête bi, soobu nañu ci ki nga xam ne mooy chroniqueur bi. Jàpp nañu avant chroniqueur bi ñaari étudiant. Étudiant yooyu dëggal nañu ne dañu doon fay nit ngir di séq ak moom. Bi ñu jàppee chroniqueur bi, dëggal na ni diw da ko doon fay ngir mu séq ak moom. Am na ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ leen. Yéenekaay bi nee na ku ci mel ni Steph, yéenekaay bi nee na moom Steph moomee it dañ ko doon fay ngir mu séq ak waa ji, waaye moom xamle na it moo chroniqueur bi dañ doon indi client. Waaw, ñoom dañ doon indi client, maanaam daal.
Dañ doon macro daal.
Dañ doon macro di indi ay client. Léegi nag la ñuy wax ne buñ la indilee client.
Waaw, jël si seen wàll.
Jël seen wàll nga séq ak moom. May ma rek, may ma rek Formose ma yiggali lii. May ma rek Formose ma yiggali lii. Buñ leen indilee client ñu séq ak moom, balaa seen ñaq fer ñu fay leen, ñu dem seen yoon. Yéen kaay bi nee na yóbbu nañ leen kaso. Ki nga xam ni it moom moo di ni ki dem ñett ñiy liggéey ci ëttum tasum xibaar, ñoom ñëpp yóbbu nañ leen kaso. Waaye blanchiment de capitaux yi, ndekete xaalis bi circuit occulte bu xaalis bi la amoon. Dañ koy jeexalee rek ca diwaanu Yëmbal, nga xam nit moo indi juróom benn jàpp gi ni ki démb. Waa ji dafa topp xaritu benn bakkanam di ko topp, 20 at kese la am. Chaque jour naan kon dama laa bëgg, dama laa bëgg, dama laa bëgg, ba mu sonnee mu ni ko naa ñëw sa kër, fexe ba iri ko. Ba mu ñëwee ca këram nag di waajal boppam, nee na dafa indaale ak ña nga xam ne dañuy ay doon ay témoin. Waaye ba nu ubbee bunt bi, xale bi am 20 at, ña ngi ko fekk à moitié dungu. Ma nga jël préservatif am, sol na ba nuppi, jël na lubrifiant am teg ca loxoom, ne nii taxaw di xaar. Waaw, sol na préservatif, yor lubrifiant ci benn loxo. Xanaa beneen loxo bi doon gàttandoo waa ji mu ñëw, mbooloo ma ñëw ne ko dootoo ko defati. Mais photo bi ma gis ci lubrifiant bi moom daanaka jeex na.
Kon moom yàgg na ci rek.
Moo tax jàpp nañ six personnes, daanaka jeex na.
Dina baax. Père Simon, lan moo gën a fës?
Li gën a fës ci xibaar yi mooy waa groupe Takku Wàllu ci Assemblée nationale.